Déjà le 10 lañ ko jàppoon, ñu jàppat ko le 14 bi la, ñu jàppat ko le 17 bi nga xam ne moom la Macky Sall ñëw. Simple coïncidence la wala dafa bëgg offrir benn tribune boo xam ni dina mën a détourner li nga xam ne moo nekk l'actualité sur la venue de Macky Sall? Il y a des gens qui évoquent une éventuelle motion de censure wala la mise en accusation de Macky Sall. Nan nga gisee loolu?
Non, xam nga, Ousmane Sonko li mu bëgg rek mooy le 17 la Macky Sall di ñëw. Bëgg na def benn showbiz au Macky Sall ci le 17 bi, parce que xam na ne y a un événement extraordinaire au Sénégal, l'arrivée de l'ancien président de la République, Diomaye Faye di ko recevoir. Loolu histoire la. Léegi nag li mu bëgg mooy contre-feu, nit ñi di ci wax te ñun amuñ jot loolu. Ousmane Sonko ba mu nekkee assemblée ba léegi dugg fa ak député avant muy ñëw ak moom bi mu ñëwee, ban projet de loi la waa Pastef mu jël bind ci assemblée nationale mu mën a jàll? Benn rek moo si jàll, mooy loi des homosexuels ak L29 ak L30. Te boobu Macky Sall moo ne jawul ngeen ci dugal benn recours. Ousmane Sonko mu nekk candidat, ñun nefuñu ni chaud ni froid. Na dem ci élection yi, bu demee ci élection dina xam moom man wala mënul, ndax Ousmane Sonko a montré ses limites. Léegi Ousmane Sonko tey, Ousmane Sonko daan noonu Diomaye Faye, noonu waa APR, noonu sénégalais yi, noonu sénégalais yi. Barki démb la dem fii naan dama attaqué ambassade de France. Dañoo nangoon passeport diplomate sëriñ yëpp mënuñu woon am passeport diplomate. Ambassade de France jël ay responsabilités am ne leen ay kilifa diine ngeen, soo leen bëggee am passeport ñëw leen, ñëw leen visa ma dafa leen ko rapidement mu dem. Mais kan moo tey woon passeport diplomate yi? Mu toog naan président Diomaye Faye deful dara.
Ah, kon kan moo tee passeport Ousmane Sonko?
Moom na xam nga moom nañ wax am na ay kilifa diine yoo xam ne seeni passeport woon laat yàgg na ci diggante bi, moom moo décentralisé woon lépp. Da xam nga Ousmane Sonko dafa bëgg a sacrifier Diomaye Faye. Diomaye Faye renouveler le passeport diplomate sëriñ si, ñun sénégalais yi xam nañ. Ousmane Sonko xaram yi lay waxal, waxul ak sénégalais yi. Waxi Ousmane Sonko, sénégalais yi dañ ko jël def ko seen ginnaaw loxo nii, bu pare dañ naan ko ëff mu dem. Dem na Mbàkke, gis na li xew, xam na li xew, du dof. Woote na Dakar Arena, xam na li xew, doful de. Moom mu ngi def évaluation, doful, xam na ne amatul benn crédibilité ci sénégalais yi. Ba mu fi defee ay kartam naan da ngeen di jënd en ligne, gars yi jëndal nañ Adji Sarr, jëndal nañ Banta Sarr, jëndal nañ nu mu tudd Ndiaga Seck, jëndal nañ Djibi Dramé, jëndal Pape Cheikh Diallo, te ñoo ñi ci biir kaso bi. Kon xam nañ li ñuy def dara fiable, dara fiable ci sénégalais nag. Ñun Ablaye Wade jaar na fi ci pouvoir et puis wax ju ñaaw ji mu wax waa Touba, xam naa dinañ ci ñëw.
Dañu ñëw, bien sûr.
Waaw, ma ne wax ju ñaaw ji nga xam ne wax nañ ko, wax na ko waa Touba. Di wax ne loolu moom Ousmane Sonko day dem assemblée nationale le 17. Loolu du mat. Le 17 incha allahu rabbi bu Macky Sall.
Alors Mais si jamais mu def benn mise en accusation jëmale ko ci Macky Sall nag?
Pour mise en accusation jëmale ko ci Macky Sall, fan la koy wér? Amul benn lu mën a teg ci mise en accusation ci kaw Macky Sall.
Ñu yor 130.
Ousmane Sonko nu muy tegee mise en accusation, toogul fi weddi det kase. Ousmane Sonko bu doon état bu normal moo am ci réew mi, kaso lay ne, du ne ci biti, parce que 89 digganteem ak Adji Sarr kañ lay leer? Ousmane Sonko du indiwaat dossier ak Adji Sarr taabal ji mu leer, ñoo xam moo violé wala violé wu.
Mais atte nañ ko corruption de la jeunesse la.
Mais corruption de la jeunesse dañ ko àttee. Léegi ko bu doon corruption de la jeunesse dañ ko àttee, tëj ko 2 ans en prison, wóotul taxaw sax fii di wax. Du 2 atu kaso lañ ko tëj.
Avec sursis.
Waaw, ñaar ma ne 2 ans lañ ko tëj avec sursis. Corruption de la jeunesse.
Si.
Ah, mais est-ce que ko crédible na? Yow koo xam ne sa ñaar yëpp mooy dem ci ay xale yu ndaw di foog ñoom bañ lay diiñ, bañ lay àtte corruption de la jeunesse ak wax lu dul dëgg, amatoo crédible ci penc mi. Nit kilifa bu moomulu tànk, moomatul làmmiñam, wóorta nekk autorité publique. Ousmane Sonko matul kilifa.
Alors ci Ousmane Sonko lay ñëw justement, ñeel discours bi nga xam ne def na ko Touba. Mais bala may ñëw ci kàddu yi, xool ma ci kàddu yi nga xamante ne la mu fa wax, la posture bi nga xam ne Ousmane Sonko am na ko keroog, attaqué ñenn ñi, dal ci kaw président, attaqué opposition bi, defaat li nga xamante ne si moom moo nekk ay révélation. On a l'impression que Ousmane Sonko bi ñu gis opposant la quand même. Naka nga jàng sa posture, comme si que nit ku mer ku génne loo nga xam ne dafa ne ci xolam?
Mais Ousmane Sonko dara beesul ci li muy def nii, li lam daan def rek la def. Ousmane Sonko ba léegi yoon bi mu doon wàcc wàccu, waxuma la sànq historique am ni muy def, ku mu àndal tey tagg la, boo tàggoo yow xas la. Bi muy def passation de service ak Al Amine Lo, taggul Amine Lo foofu ci salle bi, balaa muy mat une semaine mu xas Al Amine Lo. Kon bu wàññee ko waatee de xas Al Amine Lo, maanaam lu mu li mu doon naxee sénégalais yi 9 ans ba jot pouvoir, continuer di nax sénégalais yi, Ousmane Sonko ci loolu la continuer. Mais li gën a doy waar mooy dañoo saaga intelligence de la communauté mouride Touba. Parce que soo nee ay valisu xaalis duggati na Touba, duggati na, kon Touba daal ay valisu xaalis dañ fay dugg, maanaam waa Touba ay valisu xaalis mooy tax waa Touba seen électoral di tourner.
Xaalis bu ñu sàcc.
Waaw, xaalis bu ñu sàcc quoi.
Contribuable.
Et puis Ousmane Sonko day diffamer nit ñi nu mu ko neexee, di diffamer état nu mu ko neexee, di wax lu ko neex te daw du ko ci fekk. Ah, kon daal dafa jàpp ne Touba moom ku sàcc xaalis boo fa ñëwee dugal ko fa ñu jël ko. Kon loolu la jàpp quoi. Parce que Ousmane Sonko xol bi moo naqari, maanaam Yàlla moo ko natt, li mu bëgg mënu ko am, crédible Sénégal, président de la République la bëgg a nekk te ba muy dee du ko nekk.
Ah bon?
Mukk.
Foo teg loolu?
Ousmane Sonko du mas a nekk président au Sénégal.
Lu tax?
Ndax dafa am Ousmane Sonko ci boppam la Sénégalais yi xam. Sénégal dafa am grand électoral, les décideurs de notre pays.
Mais teewul Sénégal yoo nga toog ba léegi.
Non, loolu les décideurs de notre pays. Ousmane Sonko li mu amoon démb ba tey am na ko. Ousmane Sonko, xoolal bu ko gars yi di filmer buy dugg ci Ousmane Sonko, fu mu daan génn mbooloo moo koy topp. Léegi Ousmane Sonko bu waree dajale mbooloo, ay responsable xam nañ ne leen def mbooloo ma ñëw fa. Duñ nax seen bopp, xam nañ ñoom. Xam na ne amatul crédibilité ci Sénégal. Gis na nag Ablaye Wade boo dem anniversaire bi Ablaye Wade, salle yi dañoo fees del. Ñun waa APR bu ñu wootee dañuy fees del. Gis nga boo perte sa électoral da ngay dese. Gis nga Sénégalais kii wote du waa APR, du waa Pastef, du waa PDS, mooy Sénégalais bi toog ci biir këram. Sénégalais bi toog ci biir këram, li muy yëg Sénégalais yëpp ñoom xam nañ ko. Sénégal fi mu ne nii moom liy nekk ci xam nañ li gën a dangereux mooy Sénégalais yëpp xam nañ ko. Bu Ousmane Sonko nekkee primature pendant 2 ans et demi, Sénégal lépp na 16 000 milliards ab rond-point defar ko ci dëkk bi, te moom moo jiite woon lépp moom.
Alors.
Léegi Alamine Lo, bi mu nee nañ relancer secteur BTP bi, lu tax? Parce que secteur BTP bi ñu ko arrêté premier trimestre, deuxième trimestre 2024, Sénégal dafa amaat déficit budgétaire de 860 milliards. Troisième trimestre bi amaat déficit de 600 milliards. Boo ko boolee année 2024 bi ñu ngi ci 2300 milliards de déficit budgétaire. Te loolu yëpp dara wowlu ko mooy secteur BTP bi nga xam ne moom la ñu arrêté woon. Di wax ne soxna Aji, discours Ousmane Sonko moom, Ousmane Sonko amul lu bees lu mu def. Danaan xas Macky Sall, xas Amadou Ba, tey jii Diomaye Faye lay xas. Loolu moom du lu garaaw quoi. Ousmane Sonko mooy xasaate, Ousmane Sonko mooy wax lu ñaaw, Ousmane Sonko mooy wax ci nit lu bon.
Il est le ministre de la politique.
Waaw, loolu moom politique am mooy xas doomi aadama, wax ci moom lu ñaaw.
Mais bu ñu taxawee ci li nga xamante ne wax na ko, parce que bu ñu xool day mel ni propos yi dafa accuser Touba vraiment que ni ñoom ay receleurs lañu, donte ni il n'a pas prononcé moom mooy bu ñu xaalis tuurooti na Touba te alal la boo xamante ne c'est l'argent du contribuable. Mu ni Pastef ñoom du ñu doxee noonu. Kon ça veut dire que justement dafa am alal joo xamante ne si du ñu sàcc la xaalis lu ñu sàcc jël di ko dugal bi Touba. La question que je pose mooy que ne koppar gi wax kan lañ ko jox ak kan moo ko jëlee fenn dem yóbbu ko Touba ak yan kilifa la ko jox. En fait lii am ni, est-ce que lu décrédibiliser Touba?
Boole Mais procureur de la République moo war a autosaisir, parce que Ousmane Sonko su tuumaalee lu toll ni communauté mouride, muy ay ville spéciale, sëñ Mountakha Mbacké nekk ki gën a mag ca dëkk ba, doon xalifa sëñ Touba ne ca dëkk ba, mu mën a taxaw ne dafa am ay maletu xaalis yu ñu dugal ci biir dëkk bi, amu ci preuve. Ba mu ko doogee fii la ko waxoon ci Farba Ngom, toog na fii fenal Farba Ngom, taxaw fii ne Farba Ngom dafa yor ay maletu xaalis di ko seetlu ci biir département bi, te daw du ci dëgg. Man maa yoroon fourgonnette ba, camion, ay panneau solaire laa ci def. Farba Ngom moo doon changé forage yi solaire, di dindi courant bi pour coût électricité bi gën a faible ci askan bi. Te loolu dans l'opposition la ko Farba Ngom def ci élection législative yi. Mu xëy taxaw wurusu ba mu neex ko ne Farba Ngom dafa yor maletu xaalis, fourgonnette xaalis di ko seetlu ci département bi, te li mu doon wax daw du ci dëgg. Léegi Ousmane Sonko mooy waxal kilifa yi lu dul dëgg, ñooñ toog di ko seetaan, te ku ne waxul dëgg, procureur ni lu tax ngay wax ne waxul dëgg. Bu bëggee ñu koy wax ne Ousmane Sonko di wax dëgg ci penc mi, ñun ñëpp kilifa lañ comme moom, dañ am jabar, am doom, am njaboot. Bu rusul la toog ci nit ñi di attaquer intégrité yoonu murit, ñun ñu ay taalibe Sëñ Touba. Mu mën a toog dëkk boobu ñu yaakaar di Sëñ Touba, suñuy papa nekk fa, suñuy maam nekk fa, suñuy mag nekk fa, suñuy nijaay nekk fa, suñuy sëriñ nekk fa ak seexi Sëriñ Touba yi. Mu mën a toog ne gor yooyu dëkk Touba, mu ne leen am na xaalis duggati na fi quoi. Xaalis bi kan lañ ko jox? Mënta identifier. Ousmane Sonko amul lu mu mas a wax muy nekk dëgg. Lu mu mas a wax ci Sénégal nag lu nekk dëgg, benn bu Ousmane Sonko mas a wax Sénégal bu nekkee dëgg rek, waa Pastef maa ngi leen di ñaan, bu Ousmane Sonko masee wax benn bu nekk dëgg, lenn rek la mas a wax mu nekk dëgg, mooy dem naa ci Adji Sarr, dem naa fa. Te jabaram a génnoon ba mu ko njëkkee laaj na ko: "Sonko xam nga ko?" Mu ne déedéet. "Dem nga fa?" Mu ne déedéet. Ousmane Sonko moo génnaat jàkkaarloog bañ ko ne: "Ah sa waay, xoolal li ngay wax de, am na foofu, am nay caméra de surveillance de." Mu génne: "Dem naa fa, waaye dama doon bëstu sama ndigg rek." 10 minutes la joxoon Adji Sarr ak ñam àndal, jox Abdou Mbow 5 minutes. Keroog ba ko Abdou Mbow waxee assemblée nationale la ko boo demee Sweet Beauté joxe 10 minutes, ñëw fii di joxe 5 minutes. Assemblée ba xeex fa am, ndax Sweet Beauté la ñu bañ a dégg. Sweet Beauté nag moom boo ko bañ a dégg bay boo tegal sa tànk assemblée nationale. Assemblée nga jaawaleeg Sweet Beauté, jaawale Adji Sarr ak constitution bi.
Ah déet waay.
Waaw, Adji Sarr la jaawale suñu constitution, jaawale assemblée nationale ak Sweet Beauté. Yow du crédible au Sénégal. Comment tu es un président illégitimité, maanaam koo xam ne waroo nekk député ba pare nga dem forcer sa bopp teg assemblée nationale. Bëgg a jël assemblée, tribune assemblée nationale jaawale ko Sweet Beauté, jël Adji Sarr jaawale ko constitution bi, ba yàgg say député lu la neex nga def ci loolu, ça ne passera pas. Ousmane Sonko bay boo noppalee ko. Assemblée nationale du Sweet Beauté, constitution Sénégal du Adji Sarr. Loolu bay boobu noppalee ko. Boo yaakaar ne dëgg politique ci dëkk bi fii, di wax lu la neex, di def li la neex, say waa kër di wax leen neex, ngeen di attaqué ni ñu la neex, Bara Ndiaye di wax lu koy neex, say militant, say après di wax la ñun Sénégal ñu ne wax léegi comme politique gu gentleman la, xeexuñu, xuloowuñu, duñ wax lu ñu war a wax ci mbedd mi. Waaye pour li nga ni ngay fi nga toll ci politique, Loo teg ci taabal ji, daañ ko weddi, teg ko fële, teg ko ci taabal ji. Assemblée nationale du Sweet Beauté, constitution bi du Adji Sarr. Xoolal bu baax li ngay def.
Alors, mais surtout aussi ñi nga xam ne moom moo nekk le collectif des descendants de Serigne Touba, ñoom tey daal nañ déposé ab plainte fële ci tribunal bu Dakar pour diffamation ak diffusion de fausses nouvelles. Vu que Ousmane Sonko, il est député et actuel président de l'Assemblée, ndax jàpp ngeen ni mbir mi dina am gain ko, surtout avec son
Mais nañ demandé dindi immunité parlementaire am, ñu dem Assemblée nationale.
Kan moo koy lever?
Bu ñu demee, ñu xool Cheikh Thioro Mbacké ma dëkk Touba ak ñoom Bara Ndiaye ak député Touba yooyu, ba xam na lañ ko taxawee, parce que Ousmane Sonko daa insulté intelligence de la communauté mouride, ndax Touba ku fay fanaan mouride nga, ci communauté bi nga bokk. Mu ne dafa am ku fa indi ay malitu xaalis duñu ko séddale, jàppee ñu un bétail électoral. Il n'a pas respecté la population de Touba, parce que am na wax yoo xam ne kilifa boo ko jël di ko adressé ay kilifa. Kan lañ ko jox? Kan lañ jox xaalis bi? Sëñ Muntaxa. Kan lañ jox xaalis bi? Kan? Sëñ boobu mun sëñ Fallou. Kan lañ ko jox? Touba boo tuddee, tudd nga ñëpp, séparé wul kenn.
Vraiment.
Séparé wul kenn. Dañ indi ay malit di ko jox waa Touba. Nañu wax kan lañ jox malit yi ci Touba.
Sëñ Mountakha de moom talu ko, parce que actuellement ñu ngi woote liggéey.
Sëñ Mountakha talul sax affaire Ousmane Sonko.
Université bi 7 milliards de francs CFA.
Sëñ Mountakha, tabax nañ Massalikul Jinaan 22 milliards, lijjanti wuñu état. Tabax nañ Massa université 37 milliards, lijjanti wuñu. Jumaay Touba ji, sëñ Mountakha mobilisé na 100 milliards pour réfectionner jumaa ji. Woowul benn parti politique wala kenn pour mu def ko ci. Mësul def communiqué ba tudd politicien. Màggalu Touba gi, sëñ Macky Sall mosu sëñ mun ñoo mosu murit ba mu sosoo ba léegi mosuñoo def déclaration màggalu Touba di ci woo ab président de la République pour mu jàppale ñu. Du Senghor, du Abdou Diouf, du Abdoulaye Wade, du kenn, ndax nous les mourides, on est indépendant.
Tout à fait, là c'est vrai.
Loolu moom, on est indépendant. Gis ñu benn borom kër boo mas a gis mu toog di def téléthon naan nañ ma dimbali ndax ay gan dañoo war a wàcc sama kër. Benn sëriñ bu mas a dajaloo, ñun murid, Yàlla dimbali nañu, jigéeni Touba ak seen i jëkkër dañuy bokk natt. Yow da ngay bokk natt bu jënd terrain, yow da ngay bokk natt pour sa doom tukki. Da ngay bokk murid sëñ Touba yi dañuy bokk natt pour jëndee koy condiment ki nag ak ndawal pour mën a dalal gan sëñ Touba yi 7 fan, 3 fan avant màggal, bisu màggal ak 3 fan après, ak mbégte. Wàcc seen i lal jox ñu ko. Du ñu raamale ko sukkal.
Tout à fait, loolu c'est vrai.
Loolu sëñ Touba ñu ko moo ñaale.